Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci bpactu.com, ñi ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey mercredi 27 octobre 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay yi, ma ci ànd ak Amina Ndiaye. Maa ngi lay siyaare.
Ziar la Omar bu wér, ziar képp ki ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu, te dalaatal leen jàmm ci xibaar revue de presse yi.
Journal bi nga xamante ne nii moom mooy Vox Populi la ñu koy daal di ubbee ci xëtam gu njëkk, mu daal di ñëw ak ñun ci ki nga xamante ne nii moom mooy coordonnateur Benno Bokk Yaakaar ci local yi. Yaakaar naa ni nag Amadou Ba indiwaat nañu ko ci bopp bi.
Comme ni nga ko waxee rek, coordination bu bokk Benno Bokk Yaakaar ci li nga xamante ni moom moo di wàllum local yi, Amadou Ba daal dinay marqué li nga xamante ni moom moo di retouram ci affaire politique yi. Macky nag mi ngi koy joxaat doole, maanaam joxaat na ko place ci li nga xamante ni moom moo di Benno Bokk Yaakaar. Retour boo xamante ni dina am ci ñu mu neex, mais dina am ci ñu mu fatal.
Dina am ci ñi nga xamante ne dina fatal ci ñoom, waaye ci diwaanu mairie bu Yoff, ki nga xamante ne ni moom mooy Birame Gningue di manager Modou Lo lutteur, bëgg-bëggam de bokk na ci.
Waaw, wàllum politique bi jamono ji mën nañoo wax politique ak làmb, politique ak làmb. Birame Gningue daal dina koy dëggal ginnaaw ba mu taxawee bëgg déposer candidature am ci élection locale 23 janvier 2022 yi ñu nekk pour gérer li nga xamante ni moom moo di mairie bu Yoff.
Yaakaar naa ne nekk na loo xamee ne tamit lu am solo la, waaye ci diwaanu Ziguinchor bu amee ñu kontaan, am na ñu mer, ndax Abdoulaye Balde jàpp na ni le président Macky daf ko wor.
Jàpp na ni daf koo war ndax da koo zappé ci li nga xamante ni moom moo di mairie bu Ziguinchor bi, daal di teg ki nga xamante ni moo di Benoît Sambou ak Seydou Sané. Ginnaaw loolu nag Abdoulaye Baldé daal di nay mer lool ndax dañ ko offensé d'après li nga xamante ni moom la liggéeyal Macky la lépp. Kàddu yi mu njëkk a yëkkati mooy Macky Sall da koo trahir, nee na respecté wul kàddu yi nga xamante ni moom la ko dénkoon, ba tax na jamono jii daal taxaw na tembe, te bu ñu moytuwul rek du yàgg dara dañuy gis kii nii di Abdoulaye Baldé commencé di liggéey ak Ousmane Sonko.
Yaakaar naa ni nag nekk na loo xamante ne ni Amina Ndiaye lu am solo la, parce que nag seeni biir la te ñoom ñoo xam ni nga xamante ne noonu la ñuy doxalee. Yaa xam mbay itamit nag mi ngi yëkkati ay kàddoom du ko jëmale ci ki nga xamante ne moom mooy Mamour Sall ak Mame Mbaye Niang, parce que fi mu toll nii Amina moom it sës na lool.
Sës na lool. Ba tey ci affaire troisième mandat bi la ñu liyee ko ci wàllum local bi. Liste parallèle yi nekk ci diwaanu Dakar, yaa xam mbay daal di nay tirer sur Mahmoud Saleh ak Mame Mbaye Niang, daal di nay décrire li nga xamante ni moom moo di bavardage ak vagabondage d'après ni mu ko utiliser ci ay termes yi nga xamante ni moom la ñu jiital ci directeur et chef de cabinet du président de la République.
Am na solo. Journal bu L'Observateur daal di ñëw ak ñun rek desandi ba tey ci ki nga xamante ne ni moom mooy Balde, ndaxte ñu ngi ñu yëgal ni fi mu toll nii yoonam yëpp wala bokk na ci ay yoonam dem rejoindre Ousmane Sonko.
Dem rejoindre Ousmane Sonko, comme ni nga ko waxee rek, moom la journalu populaire bigé, moom la le journal L'Observateur ñëwaat ginnaaw trahison bi nga xamante ni dund ko ak suñu njiitum réew. Balde moom du yàggati dara ñu daan ni Balde Sonko proposition bu Macky bi ci mairie bu Ziguinchor bi, loolu la daal di refuser complètement, ndax xaaranewul woon loolu ci Macky Sall, ndax am na lu mu ko jugoon. Jonction Balde Sonko pourrait être fatale à Benno Bokk Yaakaar. Ankay, comme li ñu wax rek, bu fekkante ni moom daal dinañ rejoindre waa Pastef, dina nekk loo xamante ne dina doy waar lool ci Benno Bokk Yaakaar, rawatina ci présidentielle yi ñuy jëm.
Am na solo, waaye leneen li nga xamante ne ni tamit ab kawteef la mu amee ci diwaanu Mbuur, coow lu rëy ba ñu ràññee ci sax ab gendarme, yaakaar naa ni mënoon na faa bañ a yegg.
Mënoon na faa bañ a yegg, waaye daal dina fay yegg. Benn agent wu Free moom moo daal di matt gendarme ba benn bëñam des ca loxo ba, matt genre matt yooyu nga xamante ni day naaj. Waaw.
Matt bi yéene la.
Matt bi yéene la ba daal di fay wàcc benn bëñam nag. Ci le journal L'Observateur daal di ñëwaat ak ñun tey. En tout cas daal li wér mooy agent wu Free boobee bu réeree ay mbokkam nañ ko seeti kaso.
Amina Ndiaye, yaa matt ba bàyyi ba benn bëñ.
Ah, gendarme la matt di. Bul fàtte ni bii ki Demba Ndiaye homme de tenue moo jàmmaarloo ak kii ñas ki génn àdduna, ñu daal di koy tëj. Kii nag cette fois-ci gendarme la ko sekkal. Gendarme du luy caaxaan de.
Du luy caaxaan, moo taxit Amina Ndiaye kenn du ko caaxaanee. Yoon dina ci def liggéeyam bu baax a baax. 27e édition du FESPACO, yaakaar naa ne nag fi mu toll nii ñoo ngi koy waajal, parce que nag heure bu yegsee rek dañuy gis nañ ni ku ci nekk ni ngi ciy duggee.
Plein d'or bu Yenenga Molikan daal dinay raconter li nga xamante ni moom moo di sacré mu, waaye tamit mi ngi indi ay leeral bu baax a baax lan moo tax mu daal di traité sujet wu virginité. Wax na ci lu yaatoo yaatu, mbirum virginité ci la daal di traité ba amoon ci li nga xamante ni moom moo di sacré ci 27e édition bu FESPACO bi.
Yaakaar naa ni lu am solo la traité woon, sujet boo xamante ne ni dañuy war sax di ko xamal ndaw ñi.
Parce que lu am solo la, Amina Ndiaye, mbirum virginité nañu ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo tax L'Observateur am benn jàngat bu am solo boo xamante ne def na ko ci dundinu ñenn ñi ci jamono gi ñu toll, di jaay seen bopp te duñu bouger fu ñu nekk, à travers les réseaux sociaux, à travers digital bi la ñuy toog. Yow, il suffit juste nga bës benn bouton, jàll antenne, wax sa soxla, yaay fekk si wala ñoo lay fekk si, maanaam cagato gi nga xamante ne ñu ngi koy def ci réseaux sociaux yi.
Prostitution en ligne lañ koy woowee ci ay termes yu gàtt gàtt. Ni nit ñi léegi jëlee vente en ligne, lu waaye di jaay danga koy dugal en ligne, nit ñi jënd ko, commandé ko, livreur indil la ko. Prostitution en ligne nag, amour boo xamante ni la dafa am tarif. Journal L'Observateur nee na nekk na métier boo xamante ni mi ngi am doole Sénégal lool. Ñi làqatu seen ginnaaw, am na ñoo xamante ni fës nañ ci, nëbbatuwuñu, mais am na ci ñoo xamante ni nag ba suñu joon Yàlla tey jii dañ ciy nëbbatu. Buñ la rombee wax la lii la ñuy liggéey, da nga naan déedéet. Le sexe au bout du clic.
Yaakaar naa ne Amina Ndiaye, li nekk na loo xamante ne ni tamit lu jara bàyyi xel la, ndaxte toog fi nga toog di yàq sa bopp, di yàq réew, di yàqi gone, am na lu ko gën. Libération ba tey desandi ak ñun rek ba tey ci xaw lu xaw a nduroog li L'Observateur bind, waaye kii ab góor la goo xamante ne nit bokkul ci réew mi, dëkkul ci réew mi, waaye def see wàlliyaan si doon jàpp ay xale ndaw yu góor ak yu jigéen di leen tëddeeg lu ne mu koy def. Am na ci nag ñoo xamante ne ni ay victime lañu. Journal bi fësal leen.
Ci njabootu Macron la bokk, ab Français la buy wuyoo ci turu Brice. Moom nag da doon yëngu ci li nga xamante ni rek moom moo di wàllum humanitaire, maanaam di dimbali askan bi. Comme ni ma la ko expliqué woon keroog rek, amoon na benn association bu mu bokkoon ca France. Association boobu dañuy voyager fu nekk di dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñoo di néew doole yi. Waaye bañ demee ba gis ni moom tànk yi mu jógtee c'est diamétralement opposé ak seen ay nu ñu koy wax, ak seen ay règlement, ci lañ ko daal di génne ba mu set. Boole woon nañ ko sax takk der ya. Ba mu ñëwee nag ci Sénégal, continuer li nga xamante ni moom moo di humanitaire am, da ca laxasuwaale di def naka sudul noonu. D'après victime yi nga xamante ne ñoom la jotoon a sàkku, muy góor di jigéen, juróom-ñett ci ñoom yoon daal dina leen di woo, ñëw daal di leen di auditionné. Ñoom ñëpp daal dinañu confirmer kii nii di Brice da leen doon sàkku. D'ailleurs sax moom weddiwu ko, admettre na li nga xamante ni moom lay def, ndax ragal féete day xañe. Victime yi nee nañu waaw, moom na leen daan def. Benn orpheline bu toll ci 13 ans nee na da ko violé, filmer ko, teg ci tamit jox ko lu toll ci 8000 francs CFA.
8000?
8000 la ko jox pour tëj gémminam.
Kii li muy tëjee gémminu xale yi sax dafa tuuti.
Dafa tuuti, mais xale xale la rek. Xale bu gis bee day kontaan, bu gisee 8000 francs day jàpp ni moo àdduna ak la ca biir, alors que perdre na li nga xamante ni moo gënoon a baax ci moom.
Ngal la ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy saytu droit de l'homme ak droit de l'enfant, nañu topp kii, poursuivre ko, jàpp ko, tëj ko, parce que kii ku bon la, kii baaxul pour société. Ndaxte ku ci nekk na ko xool sarak buñ ko defoon yéen nii du la neex. Ba tey ñu desandi rek, Amina Ndiaye, ak journal bi nga xamante ni moom mooy journal bu Record. Mu daal di ñëw ak ñun ci Liverpool. Fi mu toll nii ñi ngi def lu am solo, daal di ci fësal ci nataal Sadio Mané ak Mohamed Salah.
Comme ni nga ko waxee rek, journal Record ci xëdu njëkk yi muy wane ci wàllum sport ñëw na ci Ligue bi huitième de finale bi, Liverpool favori à Preston. Jamono ji daal moom Liverpool daal dinay cartonné. Ku xoolaat sax match bu mu sekkoon ak keroog waa Manchester, li nga xamante ni noonu na leen malmené ba Cristiano daal di xolu def loo xamante ni xamee wuñ ko ko woon. Manchester City nag chez les Hammers moom la ñuy wax. Chelsea passe na, passé na ci li nga xamante ni moom moo di compétition bi.
Moom moo di compétition bi, waaye France Ligue 1 dafa am benn match boo xamante ne ni ci troisième journée bi dafa retardoon, diggante Nice ak Marseille. Dinañu ko jouer nag pour xool kan mooy jël deuxième place.
Choc pour la deuxième place, ñoom ñaar ñëpp moom la ñuy xëccoo. Nice deuxième place la bëgg, Marseille deuxième place la bëgg. Ñu war ko jouer nag ci troisième journée bi, mu nekk en retard ci compétition wu Ligue 1 bi. À qui la place?
À qui la place? À qui gagné. Ku gagné rek di nga ko jël. Real Madrid nag seen objectif yëpp, Amina, mooy li nga xamante moom mooy première place.
Première place mooy seen objectif, ndax jamono ji gis nañu ñoom tamit ñoo ngi cartonné bu baax a baax a baax ci Liga bi. 11e journée bi lañ nekk. Seen objectif moom mooy première place bi. Ñii bu ñuy wax deuxième place, ñii naan troisième place, ñoom cappaandaw gi la ñuy laajte li nga xamante ni moom moo di première place bi. Barça nag moo ngi jamono ji en quête de rebond.
Xaw nañ koo rey keroog ci classico bi, duñ ko may dara. Suñu làmb daal di ñëw ak ñun ci kaw gi nga xamante ne ni boobu ba tey, Amina Ndiaye, daf ñoo tiital. Pudzianowski ak Bombardier, Rëg-Rëg mi nga xamante ni combat mi mujj itamit lu mel nii la ñàkkee, mi ngi ci yëkkati ay kàddoom te dañuy xamal ni sport de combat la rek, lu ne mën naa xew.
Ay kàddu yi Reug Reug la pour soutenir Bombardier. Nee na ko sport de combat la, tout peut arriver. Mën nga ñëw gagné tey, say fan sa reetaan, mën nga tamit ñëw ñu gagné la. Ni nga yóbboo sa adversaire KO, sa adversaire tamit noonu la la mën a indee KO. Te ku xam MMA moom xam ne KO luñ ci min la. D'ailleurs sax wala combat ba jeex fekk na nit ki dem na KO. C'est rare ñuy souffler fin alors que ñii demuñu KO wala gisoo deret bu tuuri wala lu ni mel. Danger boobu ci nekk nag, looloo waral dootu daan jékko yëkkati ay kàddoom. Nee na sport bu dangereux lool te dañoo war a interdire MMA fii nii ci Sénégal.
Am na solo, Amina Ndiaye, yaakaar naa ni leeral yi tey loolu rek la woon.
Lii lañ leen indiloon seen xibaaru revue de presse. Yéen mbokk yi ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu, jox leen dig daje ba suba ak jàmm.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah.